Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ala xayri xadimihi abdillah. Wal tunawwir xalbi bi fathin wal ishrah rabbi sadri bi faydi ma in maini. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñu teewlu ci seen site Alxadimiya TV, ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam bu sell bu màgg boobu, di ñaan Yàlla li ma làmboo di jàmm, di yërmande, di barke, Yàlla na ko Yàlla boole defal. Di sàkku ci mbokk yi nga xam ni bëgg nañu di am jataay yi nga xam ne ñu ngi koy def, muy Daqaa'iqul Ulum, mën naa bokk ci site bi. Bu ko defee maanaam mu abonné ci site bi nga xam ne mooy site Alxadimiya TV. Kon émission Daqaa'iqul Ulum ba tey ñu ngi ci ponk bi nga xam ne mooy ponk asaka, di ñetteelu ponki diine, comme niñ ko leerale woon. Am nag ay sew-sew yu ci nekk ak i masala yoo xam ni dafa mat di jàngat ak di gëstu ak di ci laabirante. Moo tax ñu ciy ñëw saa bu néewee itam ak point ba nga xam dañ ciy dugg, rawatina nag bu fekkee lu jëm ci sakaatul ayni la, muy or ak xaalis. Moom dafa bari ay sew-sew ak i dugg-dugg yu ci nekk, dafa bari ay tafasil ak i détail. Bu ko defee ci kaw loolu itam am na lu ñuy tuddee zakatul miraas. Miraas mooy alal ji nga xam ni sa mbokk dafay jóge bàyyi ko fi, nga bokk ci ñu ko war a donn. Moo xam sa waajur la, moo xam sa doom la, wala mbokk mu la jege. Alal ji nga xam ne da ko fee bàyyi, léeg-léeg moom asaka mënoon na koo war te génnewu ko ca. Comme ñi nga xam ne seen waajur daa génn àddina bàyyi fi alal ju bari te waroon caa génn asaka te génnewu ko, loolu nag dañuy wax ni àq Yàlla la. Moo tax bu fekkoon da koo dénkaane, dañ koy génn ca ñetteelu xaaj ba, ndax néew bi bu fi jógee dañuy xaaj alalam ñetti xaaj. Benn bu ñu def ko ci ay waajtaayam, bi ci des ñu def ko ci ay ndénkaanam, mooy dénkaan yi mu doon dénkaan diw nañ ma ko joxal sàngam, moo xam ko mu digoon la di ko jox, moo xam ko mu ameloon bor la di ko fay. Bu ko defee ñu génn ci yooya. Ci loolee nag wax nañ ne ci la ñuy génne asaka bu fekkee da ko digle woon ni man kat asaka waroon na ma te génneew ma ko ci alal ji, bu mu fi jógee na ngeen ko génne, kon boobaa dañ ko cay génn, ndax loolu àq Yàlla la. Moom nag boroom xam-xam yi dañ cee séddalikoo ñaari xaaj. Am nañu wax ne ci ñetteelu xaaj ba lay génn, am nañu wax ne ci bopp alal ji lay génn. Te ba nee bopp alal ji mooy bu génnee àddina ban jël alalam yépp dajale ko mu ne ñum, nga xam ne séddaleegun ko ci genn anam, booba am nañu wax ni foofee la alal ji di génne. Bu fekkee asaka waroon na ko ci lu mel ni ki nga xam ne baayam dafa génn àddina di boroom xaalis, xam na ne at mu jot da daa génn asaka, te ren kat gisu ko mu génn asaka, te at moom ko waroon a génnee mat na. Kon donte nga xam ne santuñ ko ko itam, bu ko neexee mën na caa génne asaka. Al imaam Malik nee na ci Muwatta loolu buñ ko defee lu rafet la, donte nga xam ne santu leen ko. Waaye bu fekkee santu leen ko itam te ñu xam ne génnewul asaka, buñ ko deful ba tey itam dara waru leen ca. Waaye bu fekkee rek moom da koo dénkaane lañ ko war a def, bu fekkee dénkaane wu ko, boobaa buñ ko defee baax na, waaye buñ ko deful itam boobaa dara waru leen ci. Te imaam Maalik sax da ngay dégg may wax ne wa sunnatu indana allati la ixtilaafa fiha, lu bari ci Muwatta day waxee noonu naa li nga xam ne mooy sunna fi ñun te kenn wuute wu ci, mooy laa tajibu ala waarisin fii maalin warasahu zakaatu xataa yaxwala alayhi alxawlu. Waaye nag yow mi nga xam dangaa doon rek ñu jox la sa wàll ne lii mooy sa wàll ci miiraas mi, boobaa da nga koy istiqbaal, mooy da nga koy jëmale at, ndax alal li feeg matul at asaka du ci war, te yow mi nga doog a dugg sag moomeel. Kon li nga doon te mu mat nisaab, il faut nga téye ko ba at mat ca, bu ko defee asaka doog caa war. Waaye li ngay doog a doon day jàpp ne alal ju bees la joo xam ne asaka waru ko ci ndax matagul at. Fiñ koy mujje nag mooy ki nga xam ne dafa am bor. Waxoon nañ ko bu fekkee ko am bor la ni mu koy génnee mooy ki nga xam ne am na bor yu mu yaakaar dana ko fayu ak ki nga xam ne am na bor yoo xam ne jàpp na ne du ko fayu. Waaye foofu li fi mat a leeral mooy bu fekkee ay bor la yoo xam dafa nekk ci ñoo xam ne xam na dana ko fay waaye mën naa yéex, ndax benn kim ko lebaloon dafa ñàkk, mën naa yéex a am, wala boog koo xam ne dafa jékki-jékki dem xamatul ci moom dara.
Alal jooju moom buy génn asaka du ko ci limaale, waaye lu mu yàgg-yàgg ñu fay ko ko, ak donte dafa yàgg lool ci alali ki nga xam ne moo ko amee loon itam, boobaa menn at la koy génneel asaka. Boo def ci génne asaka bu fekkee mat na nisaab, bu fekkee lépp mat na nisaab. Ki nga xam ne moo amee bor nag, bu fekkee ay boram dafa bari ba li nga xam ne moom la yor ci alal bu ci fayee ay bor alal ji day jeex, maanaam du des lu mat nisaab, boobaa kooku asaka da koy wàcc. Yor na lu mat 1 million, waaye 1 million bi kat naka noonu maanaam amee na ci ay bor loo xam ni maanaam mat na 800 000, nga xam ne 800 000 bu ko ci fayee 200 000 rek moo ci des te du mat nisaab. Ne kon boobaa dañuy wax ne asaka da koy wàcc, waaye ci kaw bu fekkee la ci des matul nisaab. Ci kaw nag bu mu fekk mu am yeneen alal yoo xam ne mën na koo jaay fay ca bor, bu fekkee am na ay terrain wala am na ay oto wala am na ay barab yoo xam ne xaalis mu ngi ci génne, boobaa dañ naa ko loolee na nga ko jaay, donte da nga koy jaay nga fay ci say bor, bu ko defee lii nag nga génne ci asaka. Loo tax Sayyidina Usmaan radiyallahu taala anhu wax nañ daane def bu at mi masaan di bëgg a ñëw, at mi nga xam ne ci nit ñi génne asaka mi, wax ne na ngeen fay seen bor yi. Daane digle naa man alayhi daynun fa alayhi an yusaddida daynahu qabla xululi zaka. Balaa génnee asaka jot ñëpp nañ fexe ba fay seeni bor. Mooy bu fekkee am na alal yoo xam ne mën na caa fay bor, bu ko defee loolu ci lay fayee bor ba, te lii mu yor nag mu génne ci asaka. Waaye bu naa ne ci génne asaka nag, maanaam borom bor, bu naa asaka wàcc na ko bu fekkee lam yor da koo fay ay bor, mooy bu fekkee ci asakay xaalis la. Waaye bu fekkee lu mel ni ki mbay la wala dugub wala yu mel noonu, kooku moom bor yu bari génnewu ko ca, du ko tey génne asaka. Kon bu ko defee tey itam mën nañoo yemandi foofu, di ñaan Yàlla mu defal nu dégg ak topp. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.